Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Yéen ñi ko yittewoo, mën ngeen ñu jot ci 77 298 65 79 wala boog ci 76 452 72 67. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Aïcha, mu ngi noonu, ami cher internaute de Sunugal 24. Gis ngeen nag ni ma leen nammee woon, rëy na rëy boo xamante ni bii pataat toll noo xam ne mënuma koo wax. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen ñi ma safoo te taamu rek seen chaîne bi nga xam ne moom moo di Sunugal 24. Ziar naa leen bu baax, di leen dalalaat nag ci seen émission bopp nga xamante ni bii moom mooy li xew tey. Saa su nekk nee naa leen nag thème bi nga xamante ni moo xew ci société bi moom la ñuy waxtaane. Ku ne xam ne ni ñu ngi ci période tabaski, te buñ jub see tabaski mbaraan gi day bari lool ci ñaari côté yépp nag. Jigéen ñi dañuy mbaraan, góor ñi dañuy mbaraan. Leeral yi nag sama ñaar ñi ma taxawal ñoo ko nar a indi. Laataa loolu damay nuyoo sama papa ji nga xam ne nag moom it saa su nekk moom laay bokkal plateau bi. Bala maa dem rek ci ki nga xam ni moom mooy sunu invité tey. Papa, maa ngi lay ziar.
Ajaratu Mbène, fay naa la. Li ma lay wax rek, yow saa boo génn rek gars yi dajji beneen paquet. Li ma la wax ne xale bu xejam bi Mbène laa ciy feggool, mu di ma cawe xiir dajji beneen paquet pour Sunugal 24 ak monde entier ñi ñuy Tey nag Nga fi mu génn na, tabaski gi jot na, xale yu jigéen ñi gàddu nañ seen saag yi, sol seen dàll yi, commencé dugg ci bureau yi, kër yi.
Papa, bàyyi li ngay wax. bàyyi li ngay wax.
Ci kanam tuuti dinañ ko faram fàccee suñu invité bu xejam bi, tuurkatu café bi.
Tuurkatu café bi, mami.
Soxna Mbène, maa ngi lay ziar, di ziar ku nekk ñuy seetaan à travers Sunugal 24, di am mbégte ak contentement teew tey ci émission bu am solo bi ñu fas yéene waxtaanee actualité comme ni nga ko waxee.
Mi ngi noonu nag. Tey nag thème bi moo di mbaraanu tabaski. Bu tabaski bi jubsee, comme papa ni mu ko waxee, xale jigéen dañuy gàddu seen sac seeni dugg ci dëkk bi di nax xale góor yi, wala xale góor yi ñoo leen di nax. Papa, mbaraanu tabaski bi.
Déggoo li ma la fi mu ne.
Ah.
Te xam nga lu ngeen di sol nag ay jiin. Au lieu que ngeen taf soo nag, da ngeen di lettu ay maap maap, xam nga mooy lettu.
Eh,
dégg xam nga man amaguma sax lu ma teg sama bopp bi. Billaay triste numéro yi leen personne yëpp jëlaat ngeen ko. Bu tabaski bi jógee, cinq copains di ngeen ko am.
Ah.
Cinq, juróom. Kii xar mi, kii suuba bi, kii dàll yi, kii jasineer bi, kii li ngay sol booy togg, kii li ngay sol boo demee ngoon.
Papa, est-ce que li nga wax ni amati na?
La la la, yéen a ngi bëgg a dee. Yéen a ngi Xaru tabaski bi.
Est-ce que amati na?
Xaru tabaski bi. Da nga koy taafantoo, yow sa papa day am problème mu xaru tabaski. Nga gis li nga habillé sa bopp mat 100 000. Dara dóor bigi, dóor dóor waar, bëgg dóor Cheikh Ndiaye, te li ngeen wax dara gëmu leen ko, te 15 fan am ngeen. Lu tax loolu?
Waaw, man nag damay jàpp ne xëy na peut-être c'est une responsabilité partagée, muy ñun muy yéen. Instant bii ni Sénégal, comme ni ko Mbène waxee, période événement la ñu toll, te at mu jëkk ak lu ciy xew. Bu njëkkaan dañ doon gis naan mbaraan xale yu jigéen ñi ñoo koy def, ñaan cheveux fii, ñaan Getzner, ñaan dàll fii, mais léegi rythme bi dafa changé. Parce que tey ji am na xale góor yoo xam ne fii may wax ak yow ñu ngi fas yéene jëndal seen yaay xar, te ci ku jigéen koo xamante ne mu ngi indépendante di liggéey, ci kawam lañ ko teg. Am na góor ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi xaar copine bu leen ñawal Getzner, jëndal leen parfum, jëndal leen dàll, ñu fas yéene ànd, te duñu ànd ak moom de. Da ngay dem mbaraan benn xale bu jigéen, moom mu nooy bopp bay bëgg a dee, ci ñi ma ko sañ a wax, nga jël li nga am yépp yemale ko ci benn xale bu góor.
Nga ne Benn copine ñawal.
Ndaxte mbaraan bi tamit ci góor ñi jigéen ñi la.
Non, li ma koy bëgg a wax mooy mbaraan bi nga xam ne dañ ko jël wékk ko xale yu jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Loolu laay bëgg a wax ne léegi situation bi dafa changé. Parce que ni mu amee ay xale yu jigéen ñoo xamante ne dañuy mbaraan, noonu la amee jamono ji ay xale yu góor yoo xam ne roppi nañ leen 100 à l'heure.
Muy noonu.
Mais xale bu góor nu muy mbaraan yow, est-ce que yaa ngi am sa xel?
Xale bu góor mbaraan weesuwul tey ji nga fekk sa benn.
Est-ce que yaa ngi fonctionné?
Non, nañ leen waxtaan. Xam nga tey jii nañ waxante dëgg, Sénégal toll na foo xamante ne réew mi dafa avancé. Am nañ ay femmes yoo xamante ne ñoom la ñuy dénommer ay femmes cougar. Dañuy nekk ay mag, dañuy am genre 40, 50 ba 50, ci tranche d'âge boobu la ñuy nekk, ci ñi ñu ko sañ a wax nag. Du ñëpp, mais ci ñi ñu ko sañ a wax. Waaw, sa classe.
Waaw, sama classe.
Sa génération, ñi nga xam ne yaa ñoom yéen a maasee. Mais ñoom xeeb nañ seen i moromu paa yi nga xamante ne ñoom la ñu maasee. Ut ci ku ñu jaamu Yàlla duñ ko def. Léegi benn xale bu góor day dem entraîner ci corniche bi ba dëgër këcc. Taxaw si tali bi, benn femme romb ko 4-4, neex nga ma, neex naa la. L'histoire d'un soir, ñu jël Ànd ngeen dem.
Loolu xale yu jigéen ñi Loolu xale yu jigéen, loolu mère yee koy def.
Nga commencé koo mbaraan. Non, non, nañ waxante dëgg, loolu du mère yi.
Loolu mère yee koy def.
Mais góor ñi ñooy mbaraan mère yi.
Yéen xam nga ji góor ñi ñoom seen intérêt lañ daw si yéen, yéen ay mbaraan. Yéen da ngay xam ne yow daf may mbaraan si. Ma profité ci.
Waa mais mami, may ma foofu papa, loolu tamit mbaraan la parce que ngay nekk ak même bu dee mère la, yaa ngi jël xaalisam di ko lekk te daf lay leer ni kii bëggoo ko, yaa ngi am sa xale bu ndaw boo ko
Yow yaa njëkk a mbaraan, yow yaa
Bu ñu ko mbaraanee, dañuy ut seen benn xale bu ndaw ci côté bi.
Wuy ma, wuy ma.
Li ñu jël fële moom la ñuy Versé kër gi.
Déedéet. Déedéet, yow dama ne la ku jigéen ki day mbaraan ko góor gi. Yéen lu mën a am yéen a nu rek, yéen mën leen a noppi yéen. Yéen bu leen wax ci waxu mbaraan.
Waaye léegi benn dañu waxtaan ba jubóo benn Sénégal moo ñuy seetaan.
Yéen mbaraan Dama ne demal ci marché yi.
Waaw,
Demal ci marché yi, àdduna nuy seetaan li may li ma la wax, góor mënta mbaraan. Yow yaa ngi naan nag day naane génn.
Dëgg la.
Góor gu mbaraan amul. Jigéen ñi ñooy mbaraan.
Waa léegi.
Gauche droite, gauche droite, di wuy téléphone ba 4 heures du matin.
Waa léegi.
Jël numéro boo xam ne ni perte nga ko.
Ah papa, may ko mu ñëw.
Waa léegi papa, ki nga xamante ne tey jii moo lay oo, moom moo jël crédit am, neexaloo ko, forcé woo ko encore une fois mbenn. Léegi tey jii ki nga xamante ne def na li ma wax.
Mais am na lu muy rëbb.
Waaw, am na lu muy rëbb.
Am na lu mu bëgg.
Gis nga ki ni ngay rëbbee yow, ni ko xale bu jigéen bi di génnee, teg ay plan, teg ay schéma pour xaalis génn, mu xam nu mu ci def. Noonu la benn xale bu góor di xëyee tëdd, xamul, amul xëy amul gont, sangu lay def, sol shortam, toog ci ron garab gi di naan ataaya, yor téléphone am di samp ay schéma am, di xaar lu sotti moom encaissé xaalis bi.
Parce que yéen yéen xam nga
Te li ma ci gën a métti mooy ñun xale yu jigéen ñi, ñun ñoo bindoo noo xamante ne ji ñu mbaraan dafa yomb tamit, parce que ñun ñooy jël suñuy bëgg-bëgg wékk ko ci xale yu góor yi de trop. Nous ne sommes plus indépendantes, jéemu ñoo utal suñu bopp.
Ma ne yow.
Mais nañu Nañu papa, may ma ñu dugg ci thème bi, mbaraan bi tabaski bi.
Saako lay taal.
Mbaraanu tabaski bi nekkul que ni mbaraan bi nga xam ne xale yu jigéen ñu ngi koy defee, bien vrai que bokk na ci waxtaan, mais bi ci tabaski bi, bi ñu taamu ci tabaski bi moom mooy waxtaan bi tey.
Xam nga mooy li nga wax, xam nga bi tàmbali tabaski benn 15 jours lay nekk, wala benn une semaine, wala benn 5 jours. Kooku yéen a si jël jàppot bi. Yéen dama ne déggu ma ne la fi mu ne yéen sol su léttu leen fi mu ne ay maap ngeen léttu pour mën a dóor. Dugg fëgg bureau yi.
Ak ñi ko sañ a wax.
Fëgg bureau, waaye dama ne.
Ak ñi ko sañ a wax.
Dama ne yéen xale yu jigéen laa wax na leer. Xale bu jigéen bu ne am naa droit wax la ko. Yow fi mu ne boo doon wax fi mu ne yow sa aqulaay taal Yàlla laa la clamé.
Ah déedéet.
Ñaata copain nga, ñaata copain nga?
Maa ngi nii, aw ma dara.
De doo ko waat de, doo ko waat de, doo ko waat de.
toog jàpp sama Non, ajuwul ma ciy waat.
Dégg Ñaata copain nga?
Xam nga loolu man la. Non, aw ma dara, maa ngi nii toog jàpp sama célibataire endurci.
Non, xam nga ne yow Yow xam nga gëmoo sa musóor gi sax ba ne sa bopp la tege.
Ah papa, ma damaa yiw.
Xam nga loo bëgg, xam nga loo bëgg ngeen di doy loolu li ngeen am.
Waaw, léegi doyloo boobu, ci biir doyloo boobu noonu papa, tey jii bëgguma ñu jël lépp ñu xëpp ko xale jigéen ñi. Mbenn dafa wax lu am solo. Actualité la ñu nekk muy tabaski. Te tabaski dañoo baaxoo gis ñun xale jigéen ñi tamit neexu ñoo défendre parce que ñun ñoo baaxoo gaspillage bi. Ñun la Yàlla dogal ñun ñooy sol cheveux yi, ñun ñooy sol Getzner yi, ñun ñooy sol dàll yu cher yi. Tendance bu génn ñun ñoo koy bëgg.
Accessoires yi. Même léegi dafay
Te amu leen ko, te amu leen ko, te liggéeyu leen, te liggéeyu leen.
Maa ngi jéggalu, moo tax sax ñun xale jigéen ñi jiñ ñu ko dafa yomb parce que suñu image moo tax. Bëgg-bëgg yi bari na te nangatuñoo doyloo li nga xamante ne moom Waaye fi problème bi bëgg a ñëw laa la bëgg a waxal ne la mbir moo gis ñaara ko séq.
Te dégguloo dégg. Ñëwal.
Tey jii ñun ñii bu ñuy mbaraan am na ku ñuy mbaraan, kon ça veut dire que ñuy mbaraan tamit si la bokk. Am na benn part de responsabilité parce que jigéen Non, déglu ma jigéen papa
Yéen da leen a mën a të. Yéen seen xel yu rëy yi. Yow fi mu ne yaa ngi ak cinq, yow yaa ngi ak cinq.
Déedéet, Sama candidat.
yaa ngi ak cinq. Xale bu xañe bi yor trois.
Sama yoon nekk, sama yoon nekk ci papa, damay modéré.
Ñoom ñii ci lañu.
Non,
parce que moo tax nit ki booy ànd ak moom événement ak ñàkk événement da nga ko war a yemale.
Yéen àndu leen ak kenn.
Il faut nga teel koo jàngal ne ko man lii laa am.
Yéen nëbbu leen kenn.
Te li ma am laay duggee marché, soo ma ci bëgg nga bëgg ma si, soo ma si mënta bëgg nga bëgg nga xam noo def.
Intérêt ngeen topp nit.
Bu boobaa ku jigéen ki dina xam ne ah man kii ma nekkal nii la mel. Bu la ci bëgg dina la ci bëgg, bu la ci mënta bëgg
Sax góor la, war na ko jikkoy
Yow wuy ma.
Mais tey jii du ma la bëgg a jàngal, am na xale yu góor yoo xamante ne ñun ñooy poussé ay xale yu jigéen parce que ñuy mbaraan.
Ñuy mbaraan.
Dañ naan la demal encaissé pas diw, boo ñëwee mën a yow ñu séddoo. Xale bu jigéen Glace dem topp ci benn pas di ko benn Cheikh Diagne lay daje.
Xale yu jigéen yi, xale yu jigéen yi koy wax. Non, defal ndànk, yow lu yéen la, yéen la yaa jaay kaay mbeen kaay ma jaay mbeen ñëw ne mami kaay ma jaay li Cheikh Ndiaye.
Waa léegi Cheikh Ndiaye ma ñuy jaay jar naa xool.
Kaay, non, defal ndànk.
Cheikh Ndiaye mag.
Mami, may ma foofu, may ma foofu. Papa Ndiaye bi nu muy demee nga ne.
Sama taar xam nga loo xaar si man tabaski gi jege na. Man ngaa dóor si man benn 100 000. Yow xooloo, yow yéen soo xoolu leen lu dagan yéen. Yéen tabaski màkk la leen di jéggi. Yéen fi mu ne xoolu leen lu lew moment bii tabaski gi jóg. Ren di jéggi ngeen yor. Góor gu fi dof dof ngeen rendi ko, paa bu fi dof dof ngeen.
Papa nag réew mi tollu ci naxante de.
Waaye léegi nag boobu yéen loolu ngeen bëgg a nekk yéen.
Réew mi tollu ci naxante.
Yéen nga doon yéen loo xam ne ni sa papa xarum tabaski da koy manqué. Muy dugg fu nekk di fay pension, yow nga bëgg a habillé ci kër gi lu mat 600 000.
Mais papa, ci biir ñooñu am na ñuy mbaraan di jëndal seen papa yi xar.
Da ngeen di dóor. Da mooy li ma
Am na ñuy mbaraan di jëndal seen papa yi xar.
Waa xar boobu
Donte rafetlu ma ko, waaye waaw loolu beneen question la tamit.
Dama ne dafa am li nga wax xamoo ko sax. Dama ne kii li mu wax Lay xamu ko sax.
May ko mu tontu beneen question.
Non, loolu beneen question la. Tey jii araam naam araamul, dagan naam daganul, xëy na peut-être ñun suñu niveau mën na bañ a àgg foofu. Mais am na ci ñenn ñoo xamante ne tey jii ñu ngi mbaraan jëndal seen papa xar, wala ñu jëndal seen i rakk ay yére, wala ñu jëndal seen yaay yére, wala ñu def ci seen Léegi nag fa xaalis ba jëm moom di nga ko xam, mais fa xaalis ba jógee yow doo ko xam.
Du jeex.
Léegi nag si tu es avec un parent bu responsable laa dina jéem a toppatoo sama doom événement bi li mu def ak li mu daj yëpp fan la ko jëlee.
Yéen kenn da leen lijjanti yow. Yéen seen xel mu rëy mi kenn da leen mën.
Waaye am na ci parents yoo xamante ni ñoom seen yoon nekkul ci dara.
Suñu génnee ci xale góor yi nga xam ne ñu ngi poussé xale jigéen ñi ñu mbaraan, il faut que tamit ñu dellu si ci kër gi.
Yow yow Yaa ngi tàggoo seen kër, mbee dama invité.
Waaw, mais ñëpp ak may seetaan, mais dama invité, maa ngi
Léegi boo paree mbedd pare na ci foo jaar mbedd da ko xam.
Non, déedéet.
Ak foo jaar ba nga ñëw mbedd da ko xam.
Papa, c'est que boo bëggee jël débat bi mbeen bëgg.
Papa, waaw, mu ngi noonu, débat bi bu ko wékk, xam nga dañuy wax dañuy
Xale yu jigéen laa wax.
Te li Sénégal du man tamit.
Non, xale yu jigéen laa wax.
Mais am xam nga tey jii nii nee nañu foo règle boo gis rek am na exception.
Xale yu jigéen yi mooy yéen sa
Tey jii nii ni mu amee xale jigéen yoo xamante ni bii ñoom mbaraan rek moom mooy tax ñu faj seeni soxla. Am na ci ñoo xamante ni ñoom dañuy liggéey di faj seeni soxla, te pourtant ñoom liggéey bi sax mën na leen a bañ a setal, ba tey mën nañ leen ji mbaraan.
Déggoo li ma la wax, bu dee 100 personnes la, 20 personnes yiy liggéey.
Ah.
80 personnes yëpp ci mbaraan moment bi.
Ay waay, deru jigéen yàqu na, ñun yàqu nañu.
Non, deru jigéen yàqul, ñoom fu ñu toog fa la ñuy yàqoo.
Déedéet.
Vice versa, ñun itam fu ñu toog ñoom duñ fa jag.
Déedéet, déedéet.
Ci ñenn ñi.
Déedéet, yow fi mu ne imaginer comme exemple rek. Yow seen kër, yow xëyoo wàccoo. Waaw, noo mën a habillé lu mat 500 000 ci sa yaram te sa papa joxu la ko. Liggéeyoo, amoo, sa yaay joxu la ko, say frère joxuñu la ko. Numéro boo pertoon ci àll yi nga daan man xool sa agenda, ay àll toog mi de amoon naa numéro bi. Daa de kay àll yow na nga def ay waay gis naa.
Waa léegi après léegi ci loolu lépp nga daal di indi nag def ci kër gi. Xëyoo gontoo. Léegi responsabilité bi ci parents yi la.
Mais kon yéen Kon bu leen bañ mbaaraan mbaraan.
Parents yi. Non, bañuñu ko papa, bañuñu ko.
Bañ leen
Parce que mbaraan dafa bëri ay forme. C'est que nag fi ñuy waxtaanee mooy tabaski bi. Parce que parents yi foofu la ñu war a gën a vigilant yi. Kii mbaraan à tout moment mën na jël dara def ko ci boppam te doo ko bàyyi xel, mais tabaski événement majeur la. Day am mbokk yëpp ay daje, famille bi yëpp ay retrouvé waat. Donc yow un parent responsable, soo amee sa doom muy jigéen nekk xale, xam nga ne xëyut, xam nga ne gontul, yow mi way juróom mënoo ko jëndal cheveux bu jar 100 000. Moom ñëw na sol na cheveux bu 100 000, sol na Getzner, te ku ne xam ne jamono ji dafa métti ndax période pandémie la ñu nekk. Alal ji demeewul noonu, koom-koom bi dafa métti instant bii nii.
Mais seen xel a garaaw.
Non, mais amoo parent boo xamante ne mën na la defal loolu. Nga bëgg a ñëw sa doom sol lu cher, sol lu habillé loo xam ne yow miy ndeyam mënoo koo génnee, nga taxaw di ko seetaan wala nga koy encouragé muy photo, nga naan sama doom ji laalu cat, Sama doom ji nii nga def, sama doom ji laalu cat.
Sama doom ji ni nga def.
Wala lenn yenn papa yi nga xam ne sañ naa leen ko wax, nga jënd benn xar ñëw jox ko sa papa mu ne patak moom tamit.
Ba pare ñaanal la.
Loolu responsabilité da koy delloo parents yi.
Mbenn ñun góor ñi li ñuy gëstu wax ko yéen jigéen ñi, xam ngeen yéen seen yaay ngeen faral jigéen ñi luñ dugg ñoo seen yaay ci ànd complice.
Ah waaw, yaay moo sonn.
Waaye déggoon man kay.
Yaay sonn.
Yaay dafa sonn.
Yaay sonn.
Yaay ci boppam
Yaay sonn ba tax lu ñëw ñu këpp ko responsabilité.
Ñun man Ñun mën nañoo ñëw di lijjanti sax, bu ko defee yow li nga yor sax man mën naa ko bañ a xam.
Te papa nekk fa.
Yow gis nga yéen seen yaay seen partenaire mën nga am ne 500 000 ci kër gi, man su ma ciy gis benn 10 000 laa ciy gis.
Pourtant am na père yoo xam ne dañuy encaisser seen doom yi de.
Déedéet, non, dëgg la.
Am na père yoo xam ne seen dépasse kër. Am na père yoo xam ne seen dépasse kër
Xale yi seen i 50 000 la ñu yor ak seen i 100 000 pour tëj seen i gémmiñ.
Tabaski gii. Sa yaay ngay tàggu. Yaay maa ngi seeti mbenn. Yaay maa ngi dem sànn.
Waaw, boobu daa fekk papa ju dëgër nekkul ci kër gi.
Waaye dama ne góor foog mu dëgër.
Ma ne la am na góor yu dëgër yoo xam ne buñ nekkee ci kër gi boo tàggoo sa yaay sa papa danaa la
Yéen la seen tànk yorom.
Teg leen tegal leen ma foofu seen loxo ma ñëw.
Téléphone yi kenn mënu koo téye.
Papa, tegal ma foofu sa loxo ma ñëw. Internet yi, gis ngeen ko, waxtaan bi tàng na lool. Saa su nekk nii lay demee ci li xew tey. Gis ngeen ni nag mbaraanu tabaski la ñuy waxtaanee. May ñëw rek ci conséquences yi, ndaxte tamit xale bu jigéen boo xamante ni bi mu ngi mbaraan comme ku góor ki, ah man ñoom ñaan ñëpp laay wax. Ah, tey jii nii bu mbaraanee tabaski bi, yan conséquence la ko mën a jural bu fête bi jàllee, wala sax mën na ko jural ci avant fête bi?
Loolu moom bu yeboo ñu xam ne ñun ñëpp on doit s'y attendre, parce que xale bu jigéen bi nga xamante ne mu ngi mbaraan, bul xam lan la joxe pour am li muy am en retour. Xamoo lu ñu lay joxe, te malheureusement maa ngi jégalu ci ñi ma ko sañ a wax, xale yu góor yi léegi luñ la may am na lu ñuy xaar en retour. Maanaam rokki mi rokkaat lay doon. Dootul doon maye gratuit, donte am na ñi nga xam ne seen yaay yar nañ leen yar bu normal, xam nañ jigéen, xam nañ àqu jigéen, attan nañ ci jigéen lu ne te Yàlla rek tax, waaye bareetul.
Waaye yéen doxu leen Yàlla.
C'est un sur un million.
Waaye yéen naan Yàlla.
Non papa, loolu laa koy expliqué.
Waaye ngeen naan Yàlla.
Tey jii am na xale bu jigéen boo xamante ne benn paate Mais du xool
Waaye da ngeen bàyyi leen Yàlla, yéen da ngeen xam Yàlla. Yow bëgg a lekk 100 000 jàmm ci Yàlla nee na.
Xam ne yor na xaalisam, mu ngi jéem a rupate bu alors que xamul ne mu ngi yàq boppam, di yàq image am en douce te yëgu ko. Am na ñoo xam ne dañuy nax seen bopp parce que xam nañ li leen ci mën a fekk. Tey jii supposons nga jël benn somme, tey jii Kenn may na la 100 000, keneen may la 50 000, keneen may la 200 000, muy ñetti góor Yàlla yoo xamante ne Non, ñetti góor Yàlla yoo xamante ne ku nekk jëm ngaa jël ci moom dara.
Mais noonu ngeen di doxee.
Te ki nga jël ci moom am na lu mu jël ci yow.
Noonu ngeen doxee.
Ça veut dire kon yaa ngi yàq sa bopp, yaa ngi yàq sa énergie, yaa ngi yàq sa yaram te yëgoo ko.
Dama ne Yéen seen xel, gis nga, dama ne yéen ku naan ngeen suñu xel yi ba ñu seen bërët a garaaw.
Waaye mais mag Mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax li ngeen li tax ngeen langal ko xale yi, yéen a ko xam.
Seen bërët. Waaw, dama ne. Déedéet, xale yi tam tax ñu nangal ko xale yu góor yi bu tëb bu ñoo ko xam. Yéen pàcc bi rek jiin rek lay gisoo fi mu ne mbenn taxaw ci tali bi heure bii xale bu jigéen boo gis jiin lay sol, jiin yu oyof, nu mu tudd, nu ngeen ko tudde?
Liggéey.
Waaw, moom lay sol ak benn kii takk bopp bi mu sol gàddu saak.
Daal di fiitu.
Bi lay commencé.
Du nekk du lettu.
Dégg nga, du nag du ngeen nangoo am dara.
Mais papa, mën nañoo lettu, ñoo defal ndànk rek.
Xale góor yi tamit am nañ ci wàll.
Du ngeen nangoo léttu léttu kon da ngeen di am.
Ah, pourtant am na ci ñuy lettu de.
Non, mais
Danaan dañuy bëgg mu bees.
Mais papa, man.
Xam nga da ngaa wax am solo. Wuy ma, ma ñëw, ma ñëw.
Joxe conséquence ci jigéen ñi moom.
Moom dina ko joxe, moom bala moo dugg ci fi muy laaj dina ko joxe.
Mbeen ma ñëw, xale bu xejam. Mbeen, xam nga moom dafa wax, dafa leeral carte gi. Yow bëgg a lekk 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, muy 20, muy 500 000. Ci gratuit. Mais xam nga ne boo ko bëggee, boo ko ci bëggee dox, xam nga ne yaa ngi nax sa bopp.
Waaw papa, góor bi nga xamante ni moom itamit mu ngi mbaraan ni xale bu jigéen bi. Góor bi nga xamante ni bii li mu war a sol, am na ci sax ñoo xam ne ñoom ay xarak yooyu sonnalu leen, ah, duñ ko jëndal seen waajur, mais nañu sañse, changer téléphone, yor beneen iPhone.
Changer téléphone jàmm la, li ñuy encaissé mère bi moom la ñuy jox xale bu jigéen bi.
Yow da nga may am.
Papa, góor boobu noonu.
Déedéet.
Moom itamit li muy def mën na ko jural conséquence.
Ba pare da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne nii. Ki koy doxaan am na personnalité, am na situation. Ma léeg-léeg mu jox ko, mais tabaski gi ñëw mu ne fa kupp Cheikh Ndiaye. Commencé dóor dóor waar. Bigi Mahfous. Ñooñu te yéen da ngeen a doylu. Jigéen day doylu.
Bul ne yéen, papa.
Léegi xale yu jigéen dañoo doylu.
Bul ne yéen, boo ñu boolee ci
Lu xew ñu bëgg ko, ñu xew ñu bëgg ko.
Neel ñenn ci jigéen ñi. Waaye léegi ñëwal, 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 ñëwal ci papa, ñëwal ci conséquences yi.
Xale yu jigéen laa wax de, yéen mbaraan xale yu jigéen Suñu yaay moom waxuma ko.
Non, bul maas mun gi, papa.
Papa.
Xale yu jigéen yi dóor ñooy mbaraan.
Non, bul maas mun gi.
Papa, kañ nga may wuyu?
Acca,
Ma ñëw, ñëwal ci conséquences yi.
Muy ban?
Ndax xale bu góor bi mbaraan moom tamit mën na ko jural ay conséquences.
Déedéet, moom dara du ko ci fekk.
Ankeñ.
Déedéet, lu ko ciy fekk? Yow góor gu dina ko defal ndànk bi dóor waar, dóor waar, habillé na néegam.
Waaw.
Tout neuf. Sol kilotam, xamul mu xem. Entraîné di ñëw, moom joxewut dépasse, fayut courant, fayut ndox. Xale bu jigéen ñëw bu ne buntu bi ràpp. Mais lay tooy ci xale bu jigéen lay jóg, xale bu góor ba lu mu koy apporté?
Waa léegi lay tooy ci xale bu jigéen bi lay jógee.
Waaw.
Supposons tey ji yow xale bu góor bi, xam nga dañ ne jigéen buy mbaraan lan moo ko siy fekk.
Waaw.
Léegi xale bu góor buy mbaraan lan moo ko siy fekk? Léegi yow tey ji bu fekkente ne da ngaa mbaraanee feneen.
Waaw.
Am na fooy déposé. Fu encaissé rek am na fooy déposé.
Waaw, déposé.
Léegi nag bu fekkente ne yow xale bu góor bi, non, ma ñëw. Yow xale bu góor bi da ngaa mbaraanee feneen.
Loolu jeex na.
Ñëw amoo ci xelu sax ne xaa ma jox sama yaay peut-être.
Waaw.
Donte xam nga ne xaalis boobu rafetul, mais nga ne xaa ma jox sama yaay wala xaa ma jox sama papa, joxoo ko, nga jox ko beneen xale bu jigéen.
Ut ci ay
Xale bu jigéen boobu ëllëgee day uti beneen jëkkër bàyyi la fi. Yow fekk
Ne la ko
Yéen a war a xam ne xale yu góor yi yéen lañuy wër.
Moom mu jël la yóbbu la isolement, uti keneen koo xamante ne normal na mu sëy ko.
Li ci jig góor gi jig Mais li leen ci non defal ndànk, li ci jig xale bu góor bi jig xale jig, bàyyi li tëkkale Yàlla ak Yàlla, bàyyi li tëkkale pomme de terre Angleterre.
Mais loolu déception la.
Yow xale Waaw, dama ne xale bu jigéen bi li ci jig xale bu góor bi mënu cee fekk xale bu yow bàyyi fooy sa xel mii.
Terre bee leen boole de pourtant.
Géej, root ci géej bokkut ak root ci robinet. Géej doo fay facture ndox. Te robinet da ngay fay facture ndox.
Waaye ndoxum géej daa weex de.
Déedéet, mais dama ne gars yi bu ñu ko amee baax nañu.
Muy noonu.
Gars yi noonu lañ koy defee. Waaye yéen xam nga ne li ngay wax ne du xalaat. Yow xale bu góor habillé néegam nga di ko fekk. Lu la jox pet.
Waaw papa, xanaa xamoo ne xale bu góor moom tamit même lu mu defar defar néegam, jigéen fekk ko fa, boo ko bëggee dëgg te dëgg te mbëggeel gi dëggu ci yow.
Yéen da ngeen bëgg kenn bañ leen bëgg.
Doo ko Ah waaw papa, gis nga même
Waaye yéen da ngeen bëgg kenn bañ leen
Ay xeer papa, ay xol lañ yor, yàpp si lañ yor, dañuy bëgg comme tout le monde.
Waaye dama
Papa daal moom daal nanguwul ni jigéen daal moom daal moom am na ci.
Dama ne xam nga ku nu bëgg? Sunu yaay dong nu bëgg. Man xale yu jigéen yi koo yaakaar ne bëgg nañ ne tiim nga ndox di ko dëbb. Sunu yaay doon waaye dama ne.
Léegi nga teg ko fan?
Wallaay papa, ñi doon baax Ñi doon baax.
Da ngeen a bëggut. Da ngeen a bëggut, xaar leen fa kenn.
Papa, olof bi nee na fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp.
Waaye dama ne ndox dama ne buñ ko sëkkee du tuttaa ba leen yooyu.
C'est que Mbène c'est que Mbène, papa li mënta nangu moom mooy wax bi.
Parcelle dañ fi daan
Moom da koy wax, moom dëgg boppam la.
Waaye mais xamul xamul lu ko yor classe am gi ñoo nar a financé jigéen ñu sañ sa ba jekk photo sax duñ ko am.
mais gëm-gëm boppam lay Lu lay wax ji doo ko teg bët.
Doo ko am, yow xam nga seet yow du la seet si yow photo sax doo ko am.
Parce que yéen a Moom laa la wax parce que Moom day góor ma la da
Da ngay xaar.
Papa yow, papa ma ñëw, xam nga yow, xam nga tey jii nii defal nànk rek papa, xam nga yow xale bi, xale bu jigéen bii ñëw ci yow Di bëggante yow nga koy xëpp sa xaalis, doo jàpp ni kii daf lay mbaraan. Da ngay jàpp ni ku la bëgg la nga koy defal, mais yow loolu doo ko mën a xam.
Fekk moom day Moom.
Xam nga yow tey jii nii da ngay xaar bis bi daa da nga may déglu, papa. Papa, da nga may déglu, da nga may déglu wala ma coupé sa micro.
Du ma la Du ma la déglu.
Dégg ma déglu wala ma coupé sa micro. Yow tax sama plateau ba pare Di ma gën a bëri wax.
Du ma la déglu.
Yaa ngi may dégg.
Non, dañuy coupé micro bi comme ça li ngay wax duñ ko dégg.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek.
Xaar leen rek ma ñëw, may leen ma rek ma eggale li ma lay wax. Xale bu jigéen bi ngay nekkal, yow paa bi ngay bëgganteeg moom, di ko defal loolu ak loolu, jàppoo ni kii mu ngi lay mbaraan, mais dangaa jàpp ni bëgg na la. Yaa ngi toog sax di xalaat naan kii de su ma ko defee soxna, ndaxte nit bu baax la, ndax loolu la lay wan. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaay paa bi, defal ko lu ne, juru Tabaski jot mu sañse ba jekk, du la sax ni de sama kilifa gi am photo ngi nii, doo ko ci am.
Am photo nii laa def.
Déggu la wax, déggu la wax. Moo tax man yéen nit kenn bëggu leen kenn. Parce que yow man na maa ñëw, ah man de fi mu ne sama kër gi ci kaw benn ñaareel laa fi bëgg. Sës mami. Mami la de. Sës ko rek nekk ko bu ñëwee mu ne ma ne ko man daal wax dëgg Yàlla fi ne man bëgguma caaxaan. Ndeke ma mami nga xiiru xiir di ma karawaas. Di ma mbaraan rek, di ma mbaraan rek, di ma mbaraan.
Maa ngi yor xiiru ma faal bi di la xaar.
Di ma karawaas rek. Man loo wax ma ne Ali Gongo fekk yi yaa ngi may mbaraan di dóor Ablaye, di dóor ma Demba. Yéen seen xele bëggut kenn. Lu teew rek.
Papa, ñun dañuy bëgg de.
Waaye yéen.
Yàlla xam na ne bu ñu gisee suñu père dañuy bëgg.
Toogee ma fay romb ndax moom deru jigéen bu baax.
Non, duñ fa baaxee, duñ fa baaxee malheureusement suñu duñ fa baax.
Bu doon tama ñu tëggale ni tama. Yéen bëggu leen kenn, yéen visibilité ngeen soxla. Nay teew. Comme Tabaski gi nii.
Waaw papa nag, jigéen nag kuy ànd ak moom war nga ko mën a defal garab bu la su du la may kenn.
Mais ngeen yem ci kenn, ngeen yem ci kenn.
Ngeen waxante dëgg, mais kenn kooku noonu li ñuy wër ci moom bu dajee ci moom dañuy toog.
Dégg waaye dama ne yéen.
Koo gis mu am liggéey di wëri feneen rek, xamal ne mu ngi espérer am lu gën a baax.
Yéen may fi gel ba tey waaj a crise.
Papa, tegal foofu sa baaraam, may fi gel waa ji crise.
Daal damay mujjee gaañu rek.
Man Père Cheikh Ndiaye daf may daaj.
Damay mujjee gaañu rek.
Internet yi noonu la leen di dajee. Man li ñu tëralaloon ci ay waxtu jeex na. Laata balaa dóor waar di ma fekk fii di ma dóor sànq ba tey mu ngi may naan que ni waxtu bi Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo, joxe waale rek benn conseil boo xamante ni bi yaa ngi koy jox xale yu jigéen ñi.
Mu lay def signe.
Di tàggu mbokki internet Sunugal 24 yi ñu doon seetaan yëpp, di wax ne mbégte la woon teew ci plateau bi, partagé ko ak tonton Cheikh ak ñëpp. Bien vrai que ne yombul woon nag, mais comme ni ñu koy waxee rek, ñu gën a bàyyiwaat suñu xel, surtout ñun xale yu jigéen ñi. Xam ne Yàlla dañoo teral, Yàlla daf ñoo may cër. Donc benn fan bi bu mu tax ñu yàq suñu bopp wala ñu tayle suñu bopp ci àll bi, loolu jàpp naa ne dara jaru ko, parce que loo mbaraan une semaine, benn fan bu ñëwee après da ngay rëccuwaat lépp, da ngay xam ne li nga doon daj yëpp pour 24 heures kese la. Kon jàpp naa ne su Du ko sax jar.
dina ko mat.
Kon suñu dignité à vie moo ëpp sens foofu junni yoon benn sañse bu ñuy statut nit ñi aimé ko wala ñu commenté ko. Maa ngi tàggu ñëpp, di joxaat ñëpp di daje incha Allah, xam naa ci Sunugal 24 ci ay jamono yu néew bu soobee Yàlla.
Ci ay jamono yu néew incha Allah ak yeneen émission. Mami, faaw mu ñëwaat jàkkaarloog père, ndaxte yow doo ko may dara. Dama bëgg père day na paate.
Non, père Père, tàngoor bi yëpp c'était dans le sens de bien faire, incha Allah nañ jubóo après.
Père wuyu, père, ma bàyyi la nga daal di yow tamit joxe rek li nga xamante ni bii mooy di solution bi, conseil yeeg yooyu rek, tàggatoo waale.
Waaw, di ko gërëm. Waaw, xam nga liy conseil mooy nit da ngay doylu. Nit da ngay yem ci li la Yàlla jox, yem ci ki la Yàlla booleel, yem ci li nga am te maandu. Boo bu gisee ku la bëgg, jigéen bu gisee ku ko bëgg na dem sëyi, jigéen bu gisee ku ko bëgg na yem ci moom. Waaye bëgg am cheveux 100 000, jasineer 100 000, dàll 100 000, yére bi ngay sol booy lakk xar mi 100 000, booy sol ngoon 100 000, bëgg koo dóor si Moodu Ablaye yor cinq far. Bëggu leen kenn numéro yi ngeen perte yi ngeen di ko dugg ci bureau yi.
Papa, conseiller leen yow tamit nag te bañ leen a xas.
Dama bëgg Ne déedéet, dama bëgg ngeen di kenn mënta lekk lépp. Yéen xale yu jigéen ñi, yem leen seen peggu ndey te ngeen di yem leen seen peggu ndey te ngeen doy loolu ngeen am. Dinañ jox rendez-vous ci beneen émission fii ci Sunugal 24 ak sama jigéen, sama jarbaat mbenn xale bu xeja mi. Dama ko koy wax toujours saa su ne, saa bu dajee paquet rek askan wi jariñu. Kon ñu feggoon bi dóor waar ci caméra yi, dinañ jox rendez-vous beneen yoon ci yeneen ndaanaan.
Ci yeneen daanaan beneen yoon incha Allah, fii lay amee ci Sunugal 24. Internet yi, jàpp naa ni nag liñ leen indiloon tey ci thème ñor na leen bu baax a baax, ndaxte actualité la boo xamante ni bii nii saa yu événement bi di ñëw rek day gën a bëri. Mu nekkoon mbaraan Tabaski nag, yaakaar naa ni bu ngeen ko dégloo yéen i tamit di ngeen ci jëlee bu baax a baax rek li nga xamante ni bii dina leen jariñ. Xale yi jigéen ñi, ñu leen di ñaaxaat rek comme ni ko mami waxee, benn bés jarul yàq sa bopp, benn bés jarul yàq sa avenir. Jigéen dafa cher. Jigéen magasin bi gën a riche. Nuñ ko nu ko olof
Mooy magasin ngëneelu Yàlla suñu borom.
bi nga xamante ni moo gën a riche.
Ku fi baax jigéen ñi la jur.
Ku fi baax jigéen Ñun Yàlla daf
Ku fi raamul jigéen ñi la jur. Diw la ñuy tere te Yàlla jigéen
Père Cheikh Ndiaye, noppil. Dóor waar kii dina commencé dagg micro bàyyi ma ma tàggatoo.
Yaa wax jigéen de. Acca.
Internet yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Moom duma may fenn fu ma yàqee sama nàq. Xale yu jigéen ñi, bàyyiwaat leen xel bu baax a baax que ni benn bés jarul yàq sa bopp. Jigéen amul lu dul boppam. Dafa neex tey nga am borom kër, mu jël la, nga nekk xale bu ndaw. Say mbokk taxaw, ñëpp taxaw di la bàkk, di la waxal loo xamante ni bii say baax baax la. Ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, bañ a yàq suñu bopp, bañ a yàq rek li nga xamante ni moo di suñu avenir, ndaxte ëllëg dañoo war a am njaboot, am ay doom. Mu ngi noonu internet yi, père mu ngi may laaj fii émission bi naka nii la tëree woon. Ma àndoon ceeg ak ki nga xam ni moom moo di mami doomu Kaolack bi ak sama papa ji nga xam ni moom saa su nekk ñun ñooy partagé plateau bi. May gërëm bu baax a baax Dóor waar mi nga xam ni moo ne woon ci ginnaaw. May ma tuuti rek dóor ma gërëm Uray Diallo, sama mag la, sama xarit la, moom sama yaay la sax laay wax nag, yaay mag xarit lépp la boole. Moom fi meesoon mees yu nice yoo xamante ni bii daal saf see ma doon xaw a rey rek ma daal di koy dindiwaat. Uray, jaajëfal naa la bu baax a baax, di jaajëfal aussi Awa Choupi, madame Thiam, borom bagage yu baax yi. Yow mami, xam naa di nga fa jaar mu daal di laalal, ndaxte nag ci tabaski bi mu ngi ciy def lu am solo. Sama yaay booy mu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax jàngal na ma loo xamante ne bii. Mami, wax nga ko léegi, muy doylu bi. Lu ma am jël, lu ma amul muñ ko. Jaajëfal naa leen internet yi, ba beneen yoon incha Allah ak beneen thème.